Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi, nuyu jullit di nuyu lislaam, di ñaan suñu Boroom subhaanahu tabaraka wa taala suñuy kàddu fekk leen ci jàmm ak yërmande Yàlla suñu Boroom subhaanahu tabaraka wa taala. Ginnaaw suñuy nuyoo la ñu del si waat suñu jotaayu yóbbulu ndaw ñi, muy jotaayu jàngale ak fàttali. Mu mel ni nag suñu jotaay bi mujj ci tasawudu sixaar jàngale woon nañu bunt bi ñuy wax farataay julli. Farataay julli nag waxoon nañ ñaata la ak yan ak yan la ak ci ab lim ñaata lay doon. Kon suñu bindub tey nag dañuy fas yéene ñëw ci xam lan mooy sunnaay julli ginnaaw bu farata yi jàllee. Mu ne faslun, lii ab bunt la fii sunani salaati, ci sunnaay julli. Sunanuha, ay sunna moom julli, hayyun 18 la. Bi xaa in ci xaa muhmalin guñu neenal, min xabli yaa in njëkk ak yaa, duuna nuunin ci ludul ak noon fax xilaa xelul. Mu ne kat sunnay julli boo ko bëggee xam ci ab lim 18 la. Mu wax la it 18 yooyu boo koy lim ci xadat da ngay wax xayin ak yaa la. Xayin gi ak yaa gi lay bañ nag nga tomb yaa gi muy ak nuun, moo tax mu ne la yaa gi ci lu dul ak nuun yaaguñ neenal la. Kon mu ne waxiya, te moom sunnaay julli, al iqaamatu mooy liqaam, wa suuratu ak saar tafi goog dana dikk min baxdi ummi zikri ginnaaw jàng faatiha, faaxta fi xencul an xaq dëgg. Xiyaamu naa sunu taxawaay min ha bokk na ci moom lexa ñeel ko wa akkida ak ngay fekk tey ni ñaar yii summa xodda topp nga lim jahran biral xadd ba daa goog feeñ na wa sirru ak yàllu fil mahaal ci barab ba min ha ca moom yan jali joj na na yell badaa feeñ na at takbiiru xayrul awwali kàbbar bu dul kàbbar bu njëkk ba min ha ca moom. Mu ne min ha bokk na ci ñoom ba tey at tasahudaani ñaari taaya wa salaatu ak julli ala lazi ca ka nga xam ne laa yaqsidu du ko jublu alxulaatu noon ya ilaa xadim yi jëme ko ci liggéeykatam ba. Allahu yàlla salla yàlla na loolu tedd xale yi ci moom wasallama ak dool di ko musal kama ahlaahu ni ko mu ko kawale fii aalihi ci ak ñoñom wa sahbihi ak ay sahabaam wa jaxala ak muy def haza nisaama wi la way xayra nuurin muy gën di ak leer xadd xalaa goog kawe na. Ne tilka salaatu googi la julli laa takunu du nekk fii siwaa saani tasahudaani ci lu dul ñaari taay ñun la man ci ka nga xam ne xawaa làq na. Mu ne kat wala xawaa xam na. Kon mu ne sunnaay julli yooyu ba ci njëkk mooy liqaam. Kon bu dee góor guy julli war naa liqaam. Bu dee nag ay góor yu mu kalaf yuy julli am ku leen di jiite, bu ca kenn mu kalaf liqaamee rek ña ca des liqaam nga wàcc na leen. Bu dee jigéen nag dañoo sopp ci moom mu liqaam, waaye buy liqaam it ndànk lay liqaam ci suuf. Kon liqaam moo ci njëkk. Ñaareel ba mooy ginnaaw boo jàngee faatixa ba pare saar woowee ngay jàng sunna la, ak taxawaay ba ngay taxaw di jàng saar wa tamit sunna la, ak Li ñuy wax biral mooy jàng ci kaw. Bu dee yow dong ngay julli ngay jàng ci kaw, loolu la ñuy wax biral, moom sunna la. Bu dee nag dañ lay jiite wala yow ngay julli yow dong ci julli goo xam te ni dangaa war a jàng ci suuf ngay jàng ci suuf, loolu tamit sunna la. Lu mel ni julli tisbaar ak takkusaan. Buñ nee biral mooy wax ci kaw, lu mel ni julli suba ak timis ak gee. Bu dee nag kàbbar bu dul kàbbar bu njëkk ba moom it sunna la. Kon kàbbar bu njëkk ba rek booy tàmbali julli gi mooy kàbbar bu njëkk ba, mooy kàbbaru almal. Kàbbar boobu rek mooy farata, yeneen kàbbar yi ci topp yëpp ay sunna la. Mu ne ba tey bokk na ci yooyu ñaari taaya yi nga xam ne danga koy taaya ci biir julli, taaya bu njëkk ba ak taaya bu mujj ba, ak julli gi ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci taaya bu mujj ba, muy salaatu Ibrahim. Salaatu Ibrahim googu tamit boo ko mënee sunna la, boo ko mënul nag salaatu goo man rek nga julli ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam baax na. Mu daal di ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag, daal di wax ne nag moom mi nga xam te nii ci barkeem la ko suñu borom musalee ba nga xamee ne bennam noonam moom miy liggéeyal yonente bi mooy Serigne Touba mi nga xam te nii mooy liggéeykatu yonente bi, benn noonam mënu koo lor, mënul ci moom dara. Daal di koy ñaanal moom mi nga xam te ni suñu moom def na ko moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy aji kawe ci lépp, ak waa këram ak ay saxaabaam, te mu defal ko way wii mu nekk way woo xam te ni dafay leeral xolu jullit yépp ak xolu taaliba yépp way wii. Mu ne nag tamit julli moom daanaka faaw mu am ñaari taaya, muy taaya bu njëkk ak taaya bu mujj. Xanaa lu mel ni jullik suba rek, te jullik suba sax buñ la ci rawee mën ngaa dem ba def ñaari taaya. Kon bu dul julli suba rek boo xoolee julli yëpp day am ñaari taaya. Kon taaya bu njëkk ba ak taaya bu mujj ba ay sunna la, ak toogaay ba ngay toog di taaya sunna la, dina ko indi ci kanam. Liqaam nag moom la njëkke. Nan lañuy liqaamee? Mooy allahu akbaru allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi, xad xaamati salaatu, allahu akbaru allahu akbaru, laa ilaha illa allah. Noonu mooy liqaam. Mu ne kon waxudda limeef na min sunanihaa ci ay sunnaam aljuluusu toogaay ba lil awali ñeer bu njëkk ba, wa aaxiri ak bu mujj ba, faxisu xiyaasaan, wa saaidun ak dollikoom ala tumaaniyati ci dal ga, summa xadri salaami topp kem sëlmal ba, summa jahrun topp bilal xat ya um gog jublu na, musaahiban mi aji àndaaleeg salaama taxliilin sëlmaluk yeweeku. Warat rot na salaamina sunu sëlmal alal imaami ci imaam aw ahad wala kenn. Mu daldi wax kon ne na nga limaale toogaayu taaye bu njëkk ba ak toogaayu taaye bu mujj ba, mu bokk ci sunna yi. Te nga teg ci tamit ak dal, mooy nit ki bu ginnaaw boo xamee ne rukkoo na, waxoon nañ ci farata yi ne bu rukkooee ba dal loolu farata la. Dal googu muy dal nag ginnaaw bu dalee ba pare nag farata ja jeex na, lépp lu mu ci dolliwaat nga xam ne daf ko cay dolli ba mu yàgg loolu sunna la. Ak sëlmal bi booy sëlmal buy wax asalaamualeykum, maanaam biral googu mu koy biral, wax googu mu koy wax ci kaw naan asalaamualeykum, moom it sunna la. Ak sëlmal ga nga xam te ni bu dee dañ koy jiite, sëlmal gi nga xam ne moom lay sëlmal di ko delloo imaam, wala muy sëlmal gi nga xam te ni ginnaaw bu waxee asalaamaaleykum pare am na kenn ku nekk ci wetam ndeyjooram càmmoñam mu delloo ko sëlmal googu, loolu it sunna la. Bu dee nag kenn nekk fa, kon genn sëlmal rek lay def, muy sëlmal bu njëkk gi wax asalaamaaleykum. Mu ne nag insaatu maamumin, cellantalug maamum, mooy maamum wax gi wax ci suuf.
Lalal ijra lalal ijhaay fa biral ga imaamihi sunu imaam wa suturatu ak saatir yaa xaari yow ay jàng lil fas ñeel kenn wal imaami ak imaam. Amma zuqtidaa i ndaal muy boroom roy fa yaktafi dana ko doy bil muxtadaa ci kamuy roy an sutratin walif saatir. Mu ne nag tamit bokk na ci yooyu tamit, bu dee dañ lay jiite, dafa am ku lay jiite muy ab imaam, bu waxee asalaamaaleykum, yow booy sëlmal war ngaa sëlmal junj ko, mooy sëlmal bi ngay sëlmal ci kanam imaam, moom it sunna la. Ak buñ lay jiite tamit, imaam bi di jàng ci kaw, yow da nga daan tekk di teewlu di déglu, moo xam ne yaa ngi dégg li muy jàng, moo xam ne déggoo ko, da ngay daan tekk di déglu. Bu dee nag imaam day jàng ci suuf, yow nag mën ngaa jàng yow boobaa ci suuf sa faatiha ak saar. Kon yooyu yëpp tamit sunna la. Ak saatir. Saatir nag bu ñu ko waxee mooy kenn nit kuy julli dañoo bëgg nekkee foo xam ne dafa wéet, mu jël lenn teg ko ci kanamam lu toll ni xasab, te mu nekk bant wala loo xam te ni guddaay bi dina toll ni xasab rek, te bu mu am sobe, loolu la ñuy tuddee saatir. Bu dee nag dañ lay jiite, ka lay jiite moom mooy nekk sa saatir. Kon yow du jar ngay wut ab satir, ka lay jiite rek ci moom ngay basé wu. Ka lay jiite nag bu dee nag dafa toog foo xam te ni dafay jullee foo xam dafa am espace foo xam te ni ragal na nit romb fa, boobaa moom mooy wut li ñuy wax saatir ci kanamam. Yow miy julli ci ginnaawam nag moom imaam dalay doy. Kon nag yooyu mooy sunna yi nga xam ne mooy sunnay julli. Kon bokk na ci sunnay julli liqaam ak jàng saar wa ak taxawaayu jàng saar wa ak biral mooy wax ci kaw ak wax ndànk, ci ñoom ñaar ñëpp nag ci barab yañ ko war a defee, ak kàbbar bu dul kàbbar bu njëkk ba, ak taaye bu njëkk ba ak taaye bu mujj ba, ak toogaayu taaye bu njëkk ba ak toogaayu taaye bu mujj ba, ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak dal ak sëlmal ak biral gi ngay mooy sëlmal bi booy sëlmal, biral gi nga koy biral mooy wax gi nga koy wax ci kaw, ak sëlmal gi nga xam ne moom lañuy wax sëlmal gi yeewee ko, wala sëlmal gi nga xam te ni danga am imaam bu lay jiital, bu lay jiite nga sëlmal ci kanamam, wala bu imaam di jàng ci kaw nga noppi, ak saatir ak biral gi nga xam te ni imaam daf koy biral, bu dee day jàng ci kaw yow nga noppi googu ngay noppi, wala muy jàng ci suuf yow ngay jàng tamit sa faatiha ak saar, loolu it sunna la. Ak delloo sëlmal imaam waxoon nañ ko léegi. Kon boo ko boolee muy 18. Kon 18 yooyu mooy sunnaay julli. Kon loolu mooy bind bi nga xam te ni moo nekkoon suñu bindu tey, mooy lan mooy sunnaay julli yi. Kon sunnaay julli yi daal ci gàttal 18 la. Waxoon nañ ne farataay julli yi 15 la. Kon boo bëggee jàpp-jàpp gaaw, lépp loo xam te ni waxoon nañ la ko ci farata yi muy 15, lépp luñ bàyyi ci julli ga rek xamal ni kon loolu boo ko dindee mooy nekk sunna. Kon nag loolu moo nekkoon suñu bindu tey, ñu ngi wàcce kàddu yi di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan suñu Borom subhaanahu tabaaraka wa taala mu taax jàmm ju bari ci suñu réew, musal ñu ci lépp luy lore, xëccal ñu yëpp yiw. Ñu ngi jégalu lépp lu fi dëgg, nañ xam ne suñu jëmm yu xeeb yi la, lu fi jub ci suñu Borom la. Ñu leen jox dig daje beneen jamono insha Allah. In uridu illa al islaah ma stataxtu wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.